Cheikh Diba ak Antoine Félix Diome, mu ne moom gisagut ku leen gën a nekk taalibe ak ku leen gën a sàmm kàddu, gisagut ko. Ku leen dàq muñ, gisaguñ ko. Munoo misaal bu gàtt, mënuma gis nga soo bëggee xam Cheikh Diba dëgg, boo seetloo lépp lu Antoine Diome daan dégg tey, Cheikh Diba nga koy dégg. Te Antoine Diome ba léegi gën di wax muy tekk tekkaaral tekkam googu nag ci li ko ñëpp respecté. Mun ma Cheikh Diba, c'est la même chose. Cheikh Diba nit la koo xam ne boo seetloo depuis Sonko jógee ci gouvernement ba léegi, xoolal léegi économie réew mu ngi changé ndànk-ndànk. Ñaata lañ fay bu yàggul? Diomaye xam na qualité bi, Diomaye xam na kan mooy Cheikh Diba. Te gëm naa ne buñ ko taxawoo, jàppale ko, ñaanal ko Yàlla mu mucc nag ci pexem noonu yàqkat yi, liñ bëgg ci réew mën naa ne. Te insha Allahu taala man gëm naa ne dana ko réussir.
Jàpp nga ni Diomaye mën na am deuxième mandat?
Ah, Yàlla ko joxe na sabab lu rek. Diomaye fi nii nii léppam bénéfice la. Ku mësul pare pour nekk président de la République, Yàlla xëy def la ko leneen loo xam bénéfice la. Waaye nag cin bu nar a neex su baxee xeeñ. Fi nii nii mu ngi baax, mu ngi xeeñ, ñëpp xam nañu suppu kànja lay togg. Moo tax gaa yi pay ñëw ci parti bi, insha Allahu taala ñëppay ñëw.
Ñëpp xam nañ Diomaye suppu kànja lay togg.
Ñëppay ñëw.
Déedéet kay.
Waaw, suppu kànja togg. Te gouvernement bi gisoo kenn waxul, ñëpp ngi liggéey, tëj seen gémmiñ. Loolu état bi soxla, loolu Sénégal soxla.
Khoureychi Thiam de dàq nañ ko moom it ci parti bi, sa commentaire?
Dañ dàq ñeneen. Sénégal gi képp ko bëgg mu dox, bëgg mu dal, bëgg jàmm am, lii Diomaye di woote danga ko ci fekk si. Xam naa da nga dégg ko ne Moustapha Dramé nu mu bañu woon Diomaye, léegi mu bëggaat ak Diomaye.
Moom kay ñi ngi koy wax nii sax.
Waaw, mais loolu garaaw. Xaalid ibn Walid benn saxaaba la woon. Xaalid ibn Walid, xare Uhud dafa ànd ak jullit ñi dem taxaw xare Uhud di xeex. Gis nga bi yént bi xeex mooy xare bi ngay dégg noonu te yént bi ñàkkoon ko, ñu gañoon jullit ñi. Moom moo taxaw fële, mu gis jullit ñi nekk ci kaw montagne bi, moom mu jël ay quelques personnes ne leen kaa ñu làqatu fii. Ñeem gis ci kaw montagne bu ñu wàccee ñu wiri leen, féete leen gannaaw, rey leen ñoom ñëpp. Yént bi fekk wax na saxaaba yi ne bu kenn wàcc, yéen ñëpp toog leen ci kaw. Gis nga bi demee ba yéeféer yi mel ni luy daw, ñëw ci kaw montagne ba wàcc, te yént bi ne bu leen wàcc. Xaalid ibn Walid wiir leen, féete leen gannaaw, ñoom ñëpp la rey. Bi mu reyee jullit ñu bari laa wax, ay fan la toog xelam yedd ko, mu dem fekk yéen bi sallam na ko dama bëgg dugg ci diine ji, nangu naa ne yow ndawal Yàlla nga, yaay Rasulullah, Yàlla la yónni, ku yow benn yént bi ñu wax sa gannaaw. Yént bi jaayante ak moom. Nit yàgg naa bañ dara, nga dem ba nangu na ko Yàlla, nga ànd ak moom, on s'en fout.
Kon daal dàq bi ñu dàq keroog.
Waaw, mais léegi Ousmane Sonko mi xool naan ku bokkutoon bu la neexee ñëw bokk. Ah, moom nekk di woote. Tey soo doon Pastef tey dañuy wax da ngaa transhumé de. Bu dee fen la ñuy nangam, man mosuma bokk fen. Ba léegi fu ma neex bokk, kenn moomul ma, maa moom sama cëggal guy.
Waaw, dëgg la.
Waaye daal lu ñu mën a créé dañ ko créé nga jumam du sa mandat.
Mais Khoureychi mi biñ ko dàqee kon bettu la bi nga yëgee?
Xore ci bettu ma. Yàgg naay dégg benn waaye mu ne ma moom qualité yi mu gis xore ci di ko dégager, gëmul na dina ànd Sonko. Te dal xool ñoom DG yi na leen bàyyi, ñoom na leen dàq, ñoom ci nekk port rek ñëpp la war a raxas, focus ci liggéey.
Ah, kon dañoo dàq ñoom Waly.
Dañoo ko war dàq. Faale ak Fallou Fadilou Keita ñëpp la war a dàq.
Waly ak Fadilou buñ nekk di liggéey.
Mu dàq leen.
Mais kuy liggéey kay kenn du ko dàq nag. Dañuy def liggéey bu mucc ayib kay. Dañ leen bàyyi ñu liggéey Sénégal.
Yow ku loo ñoom ñu ngi liggéey. Yow chaque jour nga gis port ñuy manifester wu ci bureau yi, ñi biir port di manifester wu, ay ni ñu xeex ñu di leen àtte. Loolu bu fa liggéey ba amuloo du fa am. Man foogoon naa sax mooy njëkk a tëb.
Kan moom Waly?
Waaw, foogoon naa loolu. Waaw, foogoon naa ko.
Waxtu bi jeex na, kilifa gi, fay tàggatoo rek.
Sant Yàlla rek, di julli ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla fi jàmm, di ñaanal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ngeen ni noo ko waxee léegi?
Son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Déggal ni nga koy waxee nag.
Dama ko mën de.
Waaw.
Dama bëgg ma am jàmm, jàmm laa ko yéene, barke Rasulullah.
Dëgg la.
Xam nga man képp ku woon Sonko gannaaw neex nga ma.
Nga ni?
Man képp ku woon Sonko gannaaw neex nga ma. Natt boobu laa am, barke Rasulullah.
Sëñ bi yow naroo jàmm de.
Non, man ku ko woon gannaaw neex nga ma.
Man ma defoon ak alxuraan gi nga jàng sax da nga ciy dox tànku tànku jàmm jubale leen.
Donc Sonko Yàlla sax mënut dox si diggante ma nit ñi jàmm, parce que Yàlla dafa ñoo bind am ci kaw suuf chrétien ak jullit, ñun ñëpp bokk ñu jaboote. Xam na jullit ñoo xam ne bët bi set Ñu dem njaaloo juróomi yoon, ñëw taxaw ci jàkki di jàng alxuraan ñu noddu. Nga gis benn nit koo xam ne bis bu ne mu def ñaaw teef gu naqadi Yàlla, Yàlla di muñ, am compréhension, xam ne lu muy yàgg yàgg da nga yàgg waa ji. Sonko nag ak ñi ànd ak moom dañoo gëm ne kenn waru am benn gis-gis bu dul Sonko. Loolu moom du indépendance, du l'islam, du dara, caaxaan la rek.
Léegi yeggali ci sa tàggatoo, nga ni son excellence.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw.
Moom ak ay soxnaam ak képp ku ko bëgg jàppale ci góor ci réew mi. Yal na Yàlla may ndam, dafa la jàmm.
Amiin, amiin.
Ku bëgg indi safaan tamit, yal na Yàlla alak la. Waaw, réew mi réewum jàmm la. Jàkk yi lañ fi am, alxuraan yi lañ fi am. Ku ko fi bëgg a jëlee wala nga bëgg a indi julli ñu finna, waaye yooyu sëñ bi na la Yàlla jëlee nga dem noppalu ji, nga noppalu ji, dem noppalu ji. Yow fa nga fi, Tuubaa nga fi, fépp a nga fi.
Ëpp naa dem.
Kullu nafsin zaa'iqatul mawti wa kullu man alayhaa faanin. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax, di gërëm waa Sénégal 7.
Man kay sëñ bi tey dama jaaxle parce que tey moom.
Waaw.
Tey benn politicien laa jàkkaarloo te xaw te xamee woo te xaw moo xamee woon facette boobu ci.
Ñëppay politique léegi. Da ngay dem ci imam, yow kaay ma wax la, man xam nga man jiituma benn juma, comprendre nga, wootuma tariixa, wootuma dara, maa sama bopp. Waaye léegi yow noo def ak jamonoy Pastef, manifestation yi, imam yi doon taxaw ci commune bar di xutba ngir convaincre nit ñi ñu gëm Sonko. Maa ngi vidéo yi fii, ay imam yu koy def, taxaw ci commune bar di xutba, war a delloo ñu ci Yàlla, di leen delloo ci ab politicien naan dañ ko tooñ ak liñ ko tuumaal du dëgg ak yow lu sa yoon. Yow kër gi nga nekk, daara ja nga nekk, jumaa ja nga nekk, mbooloo ma ngaa jiite, am na ñu fa tuumaal ñoo xam ne waxoo ci. Ah, kon kee daam ñu mu gën. Léegi nag comme am na imam yu jël responsabilité boobu ak ful googu ak fulu gu fayda googu, ñuy dañ jël suñ fula suñ fayda taxaw wax la ñu gëm.
Waaw, loolu de moom.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci dëkk bi ngeen dëkk. Dinaa la fi dalalaat, laaj na mouvement bi fi ngeen toll.
Du yàgg dara, incha Allahu taala.
Waaw, te nee nga fi ngeen koy lancé.
Fii la ñu bëgg ñaanee Yàlla, incha Allahu taala. Pape Ngagne Ndiaye.
Waaw.
Dañ ko ñaan fii def fi point de presse. Man mii boobaa man du ma wax, waaye di nga gis façon doomi daara yoo xam ne mosul leen a gis. Billaahi wal kitaabi.
Jeex na, kon ñi ngi xaar loolu.
Incha Allahu taala.
Jërëjëf sëñ Moustapha Dramé, Yàllaay kese amat nañ mbégte lool tey dara la fii ci waxtaan bi nag. Def nga fi annonce bu nga xamante ni xaaruñu ko woon. Ñi ngi xaarandi nag di topp tamit boobu le mbir, di xam tamit seen initiative boobu fan lay mujjee. Donc ñu ngi lay sant bu baax ci wuy si bi nga wuy suñu woote. Di remercier également tuuti Mbengue moo nekkoon ci machine bi. Yéen ñi safoo suñu ay programme, jërë ngeen jëf.